Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di doom ci soxna Mariama Jaxate ak Serigne Touba Xadim Rasool, mi ngi gënee àdduna 14 ci weeru septembre ci 1914 ca Njaareem, dëppoo woon bisub altine 23 ci weeru korite di atum 1332 ci ati gàddaay bi. Mu matee am aw tur, Serigne Touba Xadim Rasool moo ko tuddee Abdoul Ahad. Serigne Touba mi ngi doon wax naan ku man tur wi te doo ko yàq, ëllëg yomal xiyaam maa la ameel ak pay. Moom Serigne Abdoul Ahad nag kenn rek la bokkal waajur wu jigéen, muy Serigne Souhaïbou Mbacké. Leeru Serigne Touba gi bi mu tollee ci mata dal alxuraan, Serigne Touba moo ko dalal alxuraan. Ginnaaw loolu ci la ko jébbal nijaayam Serigne Amsatu Jaxate, moom ñaari rakkam yi di Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Souhaïbou Mbacké. Ci daaray Serigne Amsatu Jaxate googu, jëmm ju ñuy wax Serigne Alsaan Jaxate yoroon na ko fa, doon ko jàngal alxuraan ba mu bind ab kaamil. Serigne Abdoul Ahad nag bi muy bind kaamilam boobu fi la fekk Serigne Touba, waaye waajuróom wi jot a gis kaamilam bi, ndax seen nijaay Serigne Amsatu Jaxate da doon xaar ba seen ñaari kaamili rakkam yi pare, muy Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Souhaïbou. Laata muy noppi nag, Serigne Touba wuy ji na boroomam ci atum 1927. Ba tax na seen ñetti kaamil yooyu seen mag ju baax ji la ko yotoon, muy Serigne Modou Moustapha ca Tindoode. Keroog Serigne Amsatu Jaxate mi ngi naan Serigne Modou Moustapha: lii kat mooy li ma seen waajur wi santoon ci ñoom te matal naa ko. Ginnaaw Serigne Mouhamadul Moustapha bi mu ko jëlee ci daaray Serigne Amsatu Jaxate, jox na ko ku ñuy wax Serigne Makhtar Dieng Guyaar ci Tindoodi, mu wéyal fa am njàngam. Bi mu jógee ci Serigne Makhtar Dieng, dem na ci daaray Serigne Abibu Mbàkke Imaam. Ginnaaw bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi nag, ci la dellusiwaat ci loxoy magam ji di Serigne Modou Moustapha ngir mu yar ko, tarbiya ko. Ci atum 1932 ci la ko Serigne Mouhamadul Moustapha yebal ngir mu sanc ay dëkk. Bokk na ci dëkk bu ñuy wax Daaru Raxmaan Kàdd Ballooji. Ci atum 1935 ci la Serigne Abdoul Ahad sanc dëkk bu ñuy wax Badem Ñaan. 1936 ci la sanc Gelongal, ba 1944 bi nga xamante ne si mooy ndigal li ko Serigne Modou Moustapha mujj jox ngir mu sanc ab dëkk. Keroog ci la sanc Daaru Salaam Burki Barga. Mu wéy nag topp ci ginnaaw magam ji ba 1945 Cheikh Mouhamadul Fadel daal di toog ci jal bi. Cheikh Abdoul Ahad def ko baay, def ko ab sëriñ, def ko tamit magam, doon ko xoole tamit Serigne Touba Xaadim Rasool. Ba ci atum 1968 mu daal di toog ci jal bi, Serigne Fallou daal di dëkkaale ji ak boroomam. Serigne Abdoul Ahad nag mi ngi toog ci xilaafa gi bisub àllarba 11 ci rakkaati gàmmu, dëppoog 1388 ci gàddaay gi. 7 août 1968 ci la Cheikh Abdoul Ahad wuutu Serigne Touba, nekk ñetteelu xalifaam. Serigne Abdoul Ahad nag bi mu toogee ci jal bi, dëkk bi nga xamante ni si moom la njëkk a sanc, ma ngi ko sanc ci 1970, muy Belal. Moom Serigne Abdoul Ahad nag yeesalaat na marché Ocass ci 24 mars 1977, daal di soobu nag ci liggéeyu taxawal ay kër Serigne Touba, ndax kat lenn rek moo nekkoon bëgg-bëggam: taalibe Serigne Touba saa yu jógee ci dëkk bi dem ci biir réew mi du jaaxle mukk fi mu dal. Ci la taxawal kër Serigne Touba gi ci jumaa ji ak Dakar, Pire, Thiès, Fatick, Rufisque, Diourbel, Kolda, Kër Masam, Kër Samba Kane. Daal di taxawal lii di daaray kaamil. Lépp loo xamante ni si mbindum alxuraan la fu mu mën a nekk, Cheikh Abdoul Ahad jëloon na ko dugal ko ci daaray kaamil ji, ndax kat topp rek bëgg-bëggu Serigne Touba ak xasiday Serigne Touba ak bépp téereb xam-xam boo xamante ni si dina ko soxla ci ak dundam. Cheikh Abdoul Ahad defoon na ko ci biir daaray kaamil ji. Keroog bi kër Serigne Touba yi noppee nag, ci la woo ay mag ñu bari ñoo xamante ni si ñu ràññee ci biir réewum Sénégal la. Mën nañ cee tudd kenn, muy Serigne Modou Mamoun Niang mu Serigne Afia, daal di leen wax ne kër yi ma fi tabax nag nekkul kër yoo xamante ne si kër gu ñuy donnante la, ku fi toogal Serigne Touba rek kër yi yaa ko yilif. Moom Cheikh Abdoul Ahad nag toppoon ci ginnaaw magam yi, taxoon na lu mu liggéey jox leen, ba tax na yeexoon naa am kërug Touba. Toog na ci jal bi ba ci 1972 ci la door a am kër fii ci jumaa yi Touba ji. Ku ñuy wax Serigne Abdoulahi Fall Ndar, di doom ci Cheikh Ibrahima Fall, moo ko tabaxal këram googu. Moom Cheikh Abdoul Ahad nag ci ay xikmaam bokk na ci baat yi nga xamante ni si daan na ko faral di jëfandikoo. Daan na wax naan: moytu leen luy nuru nuru lu dara te du dara, ndax boo leen sàgganee mu dox seen digganteeg luy dara. Bokk na tamit ci ay waxam, daan na wax naan: man ngaa baax ba loo wax muy dëgg, waaye mënee suta baax ba loo dégg muy dëgg. Moom Cheikh Abdoul Ahad bokk na ci ay xikmaam, nee na ku ñu defal ba ko am bët gis ko, war ngaa góorgóorlu ba ko am nopp dégg ko.
Moom Cheikh Abdoul Ahad nag mi ngi génn jamono bisub altine 15 ci weeru diggi, dëppook 1409 ci gàddaay gi. Mi ngi tombe woon ak 19 juin 1989 ci Touba Belel. Cheikh Abdoul Ahad amoon na lu toll ci 75 at. Keroog bi mu wàccee liggéey foofee ca dëkkam bi ñuy wax Touba Belel, Cheikh Abdoul Khadir Mbacke moo ko jullee ba ñu jébbal ko boroomam ci daaray kaamilam ji. Ki ko njëkk a wuutu ci jal bi ci atum 1989 bi mu nelawee muy Serigne Sidi Mbacke, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Kon nag lii nag lenn la ci ab tënk ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, ñuy ñaan sunu borom fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem te yàggal fi doomam yi.